Bien vrai que nag waxtaan nag Mame Mbaye, wax dëgg ci la nag. Bu ñu waxantee dëgg rek, Maroc, wax naa la ko semaine bi yëpp, doole gi ñu am ñoom ci wàllu kaaraange, yore service secret yi gën a puissant ci Afrique, bu leen neexoon seen dëkk boobu benn coow dafa am nag. Parce que loolu tam mooy dëgg. Dégg nga, sénégalais yi nitu jàmm lañ. Ñoom dañoo nekk foofu, nekkoon fa minorité. Ba léegi comme ñaari gouvernement yi ñu ngi ciy dox, bon, gouvernement Sénégal ci njiital le premier ministre Ousmane Sonko, moom moo xam, bon, xam nga diplomatie la, kenn du ci def.
Diplomatie.
Lu ñuy wax. Nañ ci góorgóorlu daal, après ñu dépassé, parce que mag ba démb rek maama dama lay wax dëgg, am na sénégalais may envoyé message. Parce que dañoo tiit de, xam nga li ñuy jot ñun mënuñ ko wax. Parce que comme lu sensible la.
Démb dégg naa président Lamine Gueye.
Waaw, non, dama lay waxal Lamine Gueye sax bi muy wax nii, am na ku ma interpellé, xam nga. Waaw, parce que sénégalais fa nekk, tiitaange ga ñu tiit noonu.
Tiit de.
Waaw, dañuy wax rek dëgg tam. Bëgguñ nag loo xam ne day yokk xar bi kanam. Waaw, non, waru ko am, waru amul sens li foo la rek quoi, football xam nga, ay football foo la rek.
Parce que ñu daal ñun daal l'essentiel.
Non, xaritoo Sénégal ak Maroc dafay dëgg. Xam nga, ci semaine bi yëpp maa lay jox ay références yu bëri bëri, ay exemples yu bëri bëri. Xam nga bu ñu demee ba Assane II buuru Maroc naan su ma amee benn munition dama koy xar ñaar, jox benn Sénégal, jël benn.
Très bien.
Mooy foofu diggante saddu ak dékku baaraam xaju ci waay.
Mukk, lu am solo, wax nga dëgg. Ayca, ñu waxtaanee kon visite bu Farba Ngom, ma nga ca kaso ba. Képp ku ko bëgg a seeti fu mu nekk nii dootoo ko mën a gis, ndax nag dañu jàpp ni wér-gu-yaramam mayetu ko. En tout cas muy am ay visite, moom maire des Agnam, ay cellule de communication ñoo génne bataaxal bu ni mel. Nee nañu nag décision bu nga xam ne mi ngi bawoo ca kër docteur, ñoo ne waratul am visite. En tout cas gannaaw ba ñu saytoo ba xool ne wér-gu-yaram dafa sutante ba jéggi dayo, te à tout moment ñu ngi koy wax dànqaafu nañu, mën naa tëdd bañ a jóg. Farba Ngom nag fi mu nekk nii nee nañu bu dee preuve andi nañu ko, sàkkuteef yëpp def nañu ko, waaye dañ leen ko bañal. Bu ñu desee ba tey ci mbiri Farba Ngom ak nag maître Moussa Bocar Thiam, kenn ci ay avocat, mu ngay sàkku ci procureur maanaam appel bi mu defoon mu daal di koy lever, su ko defee Farba mën a génne dem faju ji, may ko bàyyi na gës ndiku. Maître Moussa Bocar Thiam ci téléphone Dame Ndiaye.
Moom moo ne kii ñii léegi ni leen toppee dafa xaw a léger, nañ leen bàyyi. Donc dañ leen war a bàyyi. Léegi procureur def na appel. Dama jàpp ne appel ba mu def du appel boo xamante ne pour bëgg a changer décision juge bi, parce que amul sens. Munoo bàyyi kenn ki, téye kenn ki, alors que même argument yi juge bi wax fële moom la wax fii. Donc loolu dafay xaw a doy waar intellectuellement, ci xel. Loolu xel nga xel nangu ko. Moo tax man ma sàkk ma ñaan ko, ñaari mbir. Benn bi mooy comme Farba Ngom dafa feebar, expertise yëpp wan nañ ko, ma ñaan ko en tant que gëm Yàlla mu war a mën a bàyyi ko ci ngir respecter un peu ay droits de l'homme. Fekkee mënu ko aussi, mu xool encore ci fond de dossier bi, xam ne dossier bi tey moom procureur bi gisuma naka la mën a taxawee devant la chambre d'accusation di ko plaider, di ko défendre, parce que mënu ko défendre, parce que ki yor dossier bi nee na ñii li ngeen toppee dafa léger. Donc moo tax ma ñaan ko aussi, jaruñ toog di xaar ba chambre d'accusation di jël décider. Moom mën na léegi léegi renoncer appel am, parce que dara teew dara dara empêché wu ko mu renoncer appel am. Bu bàyyee appel bi ci bés bi, Farba Ngom day génn.
Mu ngoog, Thierno Diop, ban jàngat nga ciy def?
Non, jàngat bi ñu ciy def mooy ñun du ñu nitu yoon, xam nga. Xëy na ñiy àtte ñooñu gën a xam li ñuy def, mais dafa am loo xam ne nag Mambay ñun daf ñuy jaaxal si ku sa xel, xam nga dañu naan nopp bi dégg ci bopp bu am barke lay sax, wala fu fas mënta daw egg. Xel moo naan wéexat eggu fa. Waaw, léegi Mambay, bu fekkente ne ay docteur yu mag a mag a mag, parce que du n'importe quel docteur sax, ñoom ñoo defar ay këyit waaye ne Farba Ngom mii kat warul mën a continuer nekk foofu mu nekk. Mais lan moo ci solution, Mambay, tamit nag? Daf ñuy jaaxal parce que il faut ñu moytu Di fooye yoon.
Wax ñu quoi.
On respecte la justice de notre pays. Xam nga barki démb ba équipe nationale gagné, ñëpp a génn. Xam nga lu tax? Dafa am loo xam ne ñun ñoo ko bokk. Loolu du politique, du dara, mooy Sénégal. Te comme justice nag moom mooy balance, moom mooy wane ne dañoo war a tollale Sénégalais yëpp. Ousmane Sonko mii dégg naa ko barki démb, kii nu mu tuddati, Aïssata Tall Sall wax ko ci dossier am, nee na keroog bi ñu ko téyee kaso, comme opposant bu mag la, nekk kilifa ci réew mi, nee na fexe leen ba jël matukaay yëpp ba mu nekk dans de bonnes conditions. Moom moo gën ne war xamal nañu ne nekk fa bakkan la nekkoon, et cetera. Li ñu ko defal sax boo xoolee dafa ëpp sax. Kon nag tey affaire Farba Ngom bi, bu fekkente ne enquête rek moo leen ci ñor, mais nañ nit ñi yem ci enquête tam. Mais malheureusement, xam nga suñu xel mi ngi tey ji ba ilimaanu jëwriñ ñi taxawee ca Fuuta yëkkati kàddu yooyu mu yëkkati, ñu yaakaar ne loxo politique mën a dugg ci enquête bi. Il faut l'éviter parce que ce sera un précédent vraiment fâcheux.
Très bien.
Te ëllëg nag mën naa sedd bu baax a baax a baax. Xam nga ñun on est à l'aise pour wax ci, parce que démb bi ñu koy gis ci nguuru Macky Sall diggante Karim ak Khalifa Sall, dañoo taxawoon di wax.
Di ci wax.
Ousmane Sonko mii bi ñu ko dàqee dañoo taxaw wax, dénoncé ko keroog, parce que bëgguñu injustice.
Injustice baaxul, nañ ko yemale fii parce que Sénégal yëpp ñoom ñoo yem.
Très bien, ñu waxtaanee direction bu douane du Nord. Amal nañu ci àjjuma ji lakkum yenn ci ay produits yu nga xam ne dañ ko tegoon loxo, 7 tonnes ci ay garab yu nga xam ne baaxul, ay billets noirs mu metti te xeetu yamba bu nga xam ne teg nañ ko loxo, ak yenn ci ay produits yoo xam ne mënee su ko jëfandikoo, ñu xayma ko ci 384 millions su suñu koppar. Directeur bu douane ne opération yi tey lañ ci gën a dogu, engagement, détermination ngir jële fi lépp lu nga xam ne bokkul si ñun. Colonel Ahmadou Thioye lay wuyoo, ñu teewlu ay kàddoom ak Babacar Niang.
Produit yi ñu war a lakk tey toll na ci lu jege 7 tonnes de médicaments. Li ci ëpp ci produit yi médicament la, parce que bu ñu fàtte ne dañu nekk ci zone boo nga xam ne zone càmm la, te lu ci ëpp produit yoo nga xam ne ni ci vétérinaire yi la jëm. Bu weesoo loolu aussi, am na ñam yoo nga xam ne ni dugg nañ fi, yoo nga xam ne dañ leen téye, muy 1 tonne 700 boo nga xam ne ni lu ci ëpp ay bonbons la, te boo xoolee bonbons yooyu, c'était pour les enfants, pour xale yi la woon. Donc ñu bàyyi ci xel bu baax. Am na tamit cigarette boo nga xam ne mat na 808 kilogrammes, ak chanvre indien, tox mu bon boo nga xam ne nekk na à peu près 289 kilogrammes, ak ay faux billets yi aussi yoo nga xam ne jéem nañ ko fi dugal, moom ne service bi jàpp nañ ko.
Ngoog ceelu mag, bon week-end.
Waaw, excellent week-end, sëñ Mambay Ndiaye.
Waaw.
Bee passé rek neexoon na lool.
Week-end bi passé.
Waaw, fee ca Palmarin.
Ca Palmarin.
Doxal Ci Maam Singi.
si Maam Singi.
Monsieur le maire doxal ci mangrove yi. Mais surtout dem ba ci quai de pêche ba. Ñu nuyuwaat waa Jifeer bu baax a baax, ñi fa nekk ñoom dañuy safoo matinal bi ah. Mosuma xam ne matinal bi, Mambay, nekk nii la toll.
Matinalu àdduna la.
Non, damaa jaaxle keroog bi ñu duggee ci quai de pêche bi, man dama jaaxle. Vraiment ñëpp a daw. Man daal moo tax ñun war nañ gën a góorgóorlu vraiment. Kenn amul seen fay.
Jërëjëf.
Ñun ñëpp nag, équipe bi yëpp nag.
Ndeysaan.
Te nee nañ à tour de rôle la, benn yoon kenn mooy dem.
Keneen.
Yow di nga dem wala si moo dem.
Bu neexee damay toog kon.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Thierno Mag, mooy week-end ba lundi incha Allah. Ñu waxtaanee budget de fonctionnement bu chambre de commerce bu Louga. Ñu ngi ci ay jafe-jafe ndax nag dafa wàññeeku 17 millions teggeeku na sa, ndax recettes yi nga xam ne daanaka dikkatul te jàppale ga ca daan amit daanaka ñëwatul. Looloo sabab ñuy sàkku ci nguur gi mu dikke leen renfort. Cheikh Sène, secrétaire général ba, mooy ni xamle. Ñu teelu ko Galay Silla.
Budget bi ñu ngi ko tënk ci 90 millions 628 mille 013. Dafa wàññeeku nag parce que l'année dernière c'était plus de 97 millions. Li ko wàññi nag mooy subvention bi nga xam ni COSEC daan nañu ko jox, dañ ko suspendre. Donc il nous faut ñu xool nan lañ mën a fexe ba gën a am ay yeneen ressources. Kon loolu moo tax ñu ni dañuy créer un service centre de gestion, aussi créer aussi un centre de formation consulaire boo xam ni dañu permettre ñu mën di def ay formation modulaire. Waaw, 15 at kenn renouveler chambre de commerce yi, parce que dañoo amoon ay réformes yu ñu defoon di ci dellu si bëgg a defar chambre nationale. Des fois ñu ni nen chambre nationale régionale la ñu war a maintenir, mu am ay jafe-jafe. Ba léegi ministère jël na lépp en charge. Ministère bi mi ngi ciy liggéey, ñi ngi defar les textes. Bu textes yi paree rek, comme ça ñu voter la loi, am mu am décret d'application, parce que c'est le décret qui nous permet de fonctionner, n'est-ce pas, qui régit. Voilà, bu ko defee ñu mën a organiser élection yi, ñi opérateur économique yi yu bees mën a gën a mën ci ñëw ci chambre yi, ñu gën a mën a liggéey suñu gox.
Ma junj ko ci ndorteel li, ministre bi ñu dénk wàllum infrastructure nee na xel xalaatul ñu yokk délai bi jëm ci chantier yi, nañu ko livré ci date bi nu jàppoon. Déthié Fall doon amal ab visite de chantier ci site bu Université du Sénégal oriental, foofee nga xam ne liggéey yi daanaka 100 boo jël 80 yi mat na sëkk. Nee na nag entreprise bu jalee sax muut ñuy liggéey guddi nañu ko def, waaye nag lii nga xam ne moom mooy chantier bi dinañ ko livré weeru octobre. Déthié Fall, ñu teew lay kàddoom.
Gis nañu ni ci gros œuvre bi daanaka ñoo ngi ay 80 %. Donc di leen encourager à continuer sur le même rythme ou même à l'accélérer, parce que li nu jàpp ñu téye ko mooy war nañu livrer chantier bi au mois d'octobre. Et octobre, on est à 8 mois maintenant du mois d'octobre, et par conséquent il faudrait que ñu soutenir le rythme, mettre des équipes de nuit, renforcer l'éclairage pour que mu mën a am, parce que ni ma ko waxee léegi, le gros œuvre mën na bañ a doon le plus gros du travail. Il faut faire un peu attention sur ces questions. Tout ce qui est infrastructure universitaire, comme d'ailleurs toutes les autres infrastructures, respect wu délai yi, loolu kenn du ci maanaam am dérogation.
Baykat yi, wàllum jënd meex njaayum gerte gi, ñu ngi say tàmbalee am yaakaar gannaaw nag ba ñu lever interdiction yi ñu defoon ci exportation bi. Ñu ngay xaar Ña nga xam ne ñoo étranger yi tàmbali nañoo ñëw sax su dëkk kaw gi ngir mën a jënd gerte gi. Ña nga xam ne ñoo ngi ko doon bazarder sax, fu mu nekk nii téye nañu ko. Papa Baba Ndaw moom moo jiite Union nationale des opérateurs producteurs agricoles. Ñu teewlu ko ci téléphone Fabrice Nguema.
Depuis autorité ne gerte gi dana génn réew mi, beneen yaakaar moo am ci biir àll bi ak ci monde paysan bi. Chinois yi nag ñëw nañ, agsi nañ, ñu ci bëri ñu ngi installé nànk-nànk, parce que ñoom seen ñëw day dundal àll bi, day yaakaarloo àll bi. Kon donc yaakaar dellu siwaat na ci àll bi, ci baykat yi surtout, ñoom ñi nga xamante ni heure bi ñu ngi doon jël seen gerte gi di ko mboppat, di ko jaay ay prix yu bon. Fi nu ñoom ñëpp ñu ngi téye lañ yoroon di xaar chinois yi ñëw. Bu njëkk foo taxaw sax gis gerte, mais fi nu ñoom ñëpp téyewaat nañ, ndax xam nañu chinois yi dinañ ñëw, dinañ ko jënd prix bu baax. Di wax ne tamit poids bi ñu wax ni danañ ko jénnee réew mi jox ko exportation mooy 350 000 à 400 000 tonnes. Ñu ngi ciy liggéey bu baax, kuréel yu seq mbirum exportation bi muy jénnee gerte gi ci biir réew mi, te yaakaar nañ ci fan yu néew danañ mën a dajale poids boobu.
Ñu waxtaane bi la yoon ci Sénégal, kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy faral di dégg, kaddu yoo xam ne boo ko bàyyee xel mën na ak fitna, jaxase ay dëkk wala ay waaso. En tout cas loolee am na benn kuréel gu jóg tuddee seen bopp association Tourner la page. Ña nga woon sa diwaanu Kolda, frontière am ak Gambie, Guinée Bissau, ngir nag def ab atelier de sensibilisation ci xool nan la ñu war a waxee ay kaddu yoo xam ne dafay rataxal, waaye nag du ay kaddu yoo xam ne dafay diviser. Dañ ciy teewlu Mouhamadou Sissoko, moo yor communication bu association.